أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أسلم
بسم الله الرحمن الرحيم.
إلى الله أسلم. بخلنا
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
وأنت لما في الصالحين
والصلاة والسلام على أفضل خلقه
الصالحين من الندى،
محمد المبعوث بالمعجزات وعلى آله متابح الدلالات
ولم يكن
وأصحابه أنجم الهدايات. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu jàmmi àddina, defal ñu jàmmi àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
يطول
Xanaa rek ñu dellusiwaat ci suñu wàllu jaamu Yàlla, fàttalante ci, ndax suñu boroom tabaraka wa taala nee na: fa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Dee leen di fàttalante,
من حسن الثياب
ndax fàttalante, fàttali dana jëriñ aji gëm ji,
السجايا وهم
te amuñu ludul
رمز
saa su nekk rekk
إشارة
ñu war a nekk ci santaane suñu boroom, wante moytandiku ay tereem.
الخير بالخير بالخير
Moo tax ñu delsiwaat ci li nga xamante ne
أبا علماء
moom mooy suñu ponku jaamu Yàlla bi nga xamante ne
وأنت
ak loo mën a jaamu Yàlla faw nga yéwénal ko, faw nga xàmmee ko, faw nga xam ko, te mooy wàllu julli.
أستغفر لهم عند ربي
Wàllu julli nag
إنك أعلم
waxoon nañ la
إنك أعلم
ndox yi nga xamante ne
إنك أعلم
mënul ñàkk nga xàmmee ko, ràññee ko, ndax ndox mi ngay jëfandikoo ci sa wàllu jaamu Yàlla ndox lay doon moo xamante ne mu ràññeeku la, mu mucc ayib ci ak laab. Na doon ndox moo xamante ne du jaxasoog lenn, na mu jóge ca teen ba, na mu jóge ca dex ga, na mu jóge ca robinet ba, na mu wàcce ci kaw asamaan, wala na mu mel ca dex ga wala ca géej ga. Na ndox ma juddoo daal, dara du ko rax. Bu ko defee nga am ndox moo xamante ne ndox mu laab la, danga ci mën a jëfandiku ci sa wàllu jaamu Yàlla.
لم يهلا مدى الأيام
Ko defee boo fa jógee itam nga xoolaat sa yaram mbaar sobe taqul,
وهدي
nga xool sa yére mbaar amul sobe. Sa yére yi ngay jaamoo Yàlla na laab, na palaas ba laab, na yére ya laab, wante itam na xol ba laab. Waaw, lépp looy sikki sàkk ci am na sobe amul sobe, Vérifier yére ba, xool ko, boo ca gisee sobe nga raxas ko, boo ca gisul sobe itam mu nga am yaqin ne wér yére bi laab na, nga soog ko mën a jullee.
فما من
Soo dee julli itam
قائد إلا وأنا
ngay julli nga dem ba ca biir nga yëg ne sa yére bi sobe nga ca,
في حماه
dangay dog julli ga. Wa huwa fi salaati qataa illa an yaxaafa xurujal waxt, lu dul danga ragal nag ne waxtu wa génn na. Bu boobaa nag boo jullee soo pare dangay dindi yére ba
حماه
nga baamtuwaat sa julli. Loo tax mu ne la wa man salla biha naasiyan wa tadakkara ba'da salaami aada fil waqt. Waaw, jullee nga yére ba, bi nga ko jullee ba pare danga fàtte woon ne yére bi am na sobe, waaye nga fàttaliku ko gannaaw ba nga sëlmalee, danga koy baamu ca waxtu wa. Wante itamit mënul ñàkk nga xàmmee faratay njàpp. Faratay njàpp saa su nekk war nga koo xam,
ولو أبت
ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa man tawaddaa li salaati fa axsana alwudua summa qaama ila salaati fa innahu yaxruju min qati'atihi ka yawma waladathu ummuhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàpp na mu rafetal njàppam, mu jóge fa jëm ci julli, suñu boroom tabaraka wa taala dana ko setal wecci ci ay bàkkaar, comme ni nga xamante ne bi muy judd noonu la sete woon ci bàkkaar. Nee na ki jàpp ba pare jëm ca julleekaay ba, nee na noonu la ko Yàlla di setale ci bàkkaar. Moo tax war nga xàmmee faratay njàpp yi, war nga xam faratay njàpp juróom-ñaar lay doon.
عن سوء
Yéene farata la.
وإنشاء
Waaw, yéene heure boo jëlee sa setal la jëm ci jàpp rek, yéene nga ne dangay jàpp. Kon nag yéene ba dugg na, ndax innamal a'malu binniyaatin.
لسان
Ak raxas bi ngay raxas sa xar kanam, kooku farata la. Raxas bi ngay raxas say loxo ba ca conca ya, kooku ci farata yi la bokk. Masa bi ngay masa sa bopp mu jëm gannaaw, kooku farata la. Raxas bi ngay raxas say tànk ba ci petit dojor yi, kooku farata la. Ak ragg bi ak gaaw bi, waaw, ragg bi, ragg bi ngay ragg cër bi, waaw, ngir la ca nekk ci tilim mu dañ, kooku macha allah ci farata yi la bokk ak gaawaay ba. Waaw, loolu da ci am solo. Waaw, gaaw ragg bi ak def ca ndox da cee am solo lool. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne
إذا بذل
man tawaddaa lissalaati wa salla
وعد فخر
kafara allahu dunubahu ma baynahu wa bayna alsalaati al uxra allati taliha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku jàpp na
كل ذي حسب
ngir julli, bi mu jàppee ba pare mu julli, Yàlla dana ko faral bàkkaar bi nga xamante ne defoon na ko ci digganteem ak geneen julli ga. Waaw, comme nga julli suba, Julli suba ba julli tisbaar,
إذا
Yàlla dalay faral diggante boobu loo ci def ci bàkkaar Yàlla dala koy faral. Julli tisbaar ba julli tàkkusaan diggante boobu itamit nga jàpp jëm ci julli ga, loo defoon ci bàkkaar ci diggante boobu Yàlla dala koy faral.
من كل
Diggante tàkkusaan ba timis moom it kadalika Yàlla dalay faral bàkkaar yooyu. Diggante timis ak gee Yàlla dalay faral bàkkaar ya nga fa defoon ci yoo xamante ne nag dafa dox sa digganteeg sa boroom. Bokkut ak bàkkaar bi nga xamante ne nag danga koo tooñ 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 sa mbokkum jullit. Waaw, tooñ sa mbokkum jullit. Waaw, nga wax ca moom mbaa nga jëf ca moom. Waaw, tooñ tooñ yooyu sa mbokkum jullit moo la koy baal, ndax foofu moom suñu boroom tabaaraka wa taala da cay maandu.
لو
Waaw, Yàlla da cay maandu. Wante nag sa bàkkaar bi nga xamee dox na sa digganteeg sa boroom, boobu suñu boroom tabaaraka wa taala daf la koy jéggal.
أبا بكر
Moo tax war nga xàmmee farata yi, war nga xàmmee sunna yi itam.
لو
Sunna yi njàpp yi war nga leen a xàmmee ba boo ca tolloo nga xam ne lii sunna la. Sunna ya bokk na ca raxas ba say tikki jara, maanaam fi ngay takkee lam wala fi ngay takk montre, yax boobu, ah foofu yi ngay takk nga xamante ne si pol bi dana fa nekk, kooku sunna la.
لو
Ak boo jëmee ci gallax ndiku, gallax ndiku sunna la, sarax ndiku sunna la, fiiru sunna la, te mooy génne ndox mi. Delloo sa masaa bopp mu jëm ci kanam sunna la, masaa say nopp sunna la. Waaw,
وذكر كل أنيس
saa say nopp beesalaat ndox mi, maanaam defaat ko ci loxo yi mu kii nga koro korowaat nopp yi ba luxati tilim tilim ya ca nekk yépp, ndax nopp dafa bari ay poche. Ak toftale diggante farata yi, yooyu yépp sunna la. Yooyu yépp sunna la.
وما
Yooyu itam danga ko war a xàmmee.
بالندى
Amul fooy tollu rekk ci boo jëmee ci julli ga lu dul ne war nga kaa xàmmee. Ca njàpp ma fa ngay raxas war nga xam man fi ma toll sunna la wala farata la. Waaw, ak lii bu ma ko fàttee su ma jullee ba pare ma fàttaliku ko lan laa war a def, yooyu tamit war nga kaa xàmmee.
ولا بهوى
Moo tax soo demee ca Laxdari ma nga naan la wa man nasiya fardan min aadaihi fa in tadakkarahu bil qurbi faalahu. Bu fekkee da nga doon jàpp ba yàgg nga fàtte benn cër ci sa cëri njàpp yi, xam nga cër suñu ko waxee rek mooy daaniki dugg nga ca farata ya, comme say commencé maanaa nga fàtte sa loxo, boo ko fàttalikoo rek danga fa foofu nga koy raxase. Waaw, foofu nga koy raxase. Waaye bu demee ba yàgg nag, bu demee ba yàgg nga fàttaliku ko, fekk julli nga ba pare, wa aadama sàlla, da ngay baamtu la nga julli woon, ndax cër ba nga fàtte woon moo tax te farata la. Waaw, da ngay baamtu la nga julli woon. Waaw, danga koy baamtu, da ngay demaat raxasaat cër ba baamtu ko. Loolu tax mu ne la wa in taala faalahu wahdahu, waaye wa aadama sàlla, bu ko defee da ngay raxas cër ba rek, bu ko defee nga baamtu waat li nga julli woon. Waaw, xablahu. Bu fekkee nag danga bàyyi sunna, maanaa danga doon masaa sa bopp, masaa ko benn yoon mu jëm ci gannaaw, delloo si waatoo ko, nga julli ba pare nga fàttaliku ne ah man kat bu sama masaa bopp bi dama ko fàtte woon, wala nga fàtte woon a gallax ndiku, wala nga fàtte woon a sarax ndiku, wala nga fàtte woon a Koro koro say nopp, raxas say nopp. Bu boobaa julli nga ba pare nga fàttaliku ko, bu boobaa doo baamtu julli ga, wante danga koy def. Ndax lu tax? Masaa ba ngay masaa say nopp boobu sunna la. Waaw, loolu tax mu ne la wa in taraka sunnatan, ki bàyyi na sunna ci njàppam, faalaha na ko def moom kese bam ko fàttaliko, wante wala yuidu salaata, du baamtu julli ga. Moo tax jàpp muy loo xamante ne lu am solo la. Waaw, muy lu am solo la. Waaw, muy lu am solo. Cëri farata yi daal, lépp loo nga xamante ne fàtte nga ko ci fi nga doon raxas, te xam nga ne lii nga doon raxas kat farata la, wante yow mi fàttaliku nga ko, nga julli ba pare, boo paree danga koy baamu, dangay raxasaat cër ba baamtu ko. Waaw, bu fekkente ne sunna la nag, bu boobaa doo baamtu julli ga. Waaw, dangay raxas rek, bu boobaa doo baamtu julli ga ndax sunna baa tax. Waaye bu dee farata la nag, dangay raxas cër ba te baamtu julli gi. Waaw, moo tax njàpp muy lu am solo, ñu war koo gën a fonkaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man naama ala wudu'i fa adrakahu al mawt. Yow de danga tëdd far jàpp. Waaw, danga jàpp rek dem daa di tëdd, far bi nga tëddee dee fekk la fa, ndax dee moom fenn fu ne lay fekk nit. Waaw, te foo bañ dee fekk la fa bu fa dem, loo bañ dee fekk la ca bu ko def. Jàpp na ba pare rek daa di nelaw far sarale. Man naama ala wudu'i fa adrakahu al mawt. Waaw, fi tilka laylati. Waaw, ca guddi ga suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa huwa indallahi shahidun, kooku de dañu koy bindal ku shahid. Shahid mooy kan? Mooy koo xamante ne dafa xare ci yoonu Yàlla ba ñu rey ko fa. Xam nga ñooñu ñi ñu rey ci xare kenn du leen sang, noonu rek lañ leen di lëmasee ak seen deret yooyu. Bu ko defee ñooñu moom ñuy dund lañu ca suñu kanamu boroom, te garaat yu rëy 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 ëllëg lañuy dekkee ci suñu kanamu boroom. Waaw, martaba yu am doole. Waaw, loolu tax mu ne la ki nga xamante ne tamit dafa jàpp, bi mu jàppee mu dem tëdd mu faatuwaale ko, nee na kooku dana am martabay ku sahid. Waaw, moo tax toujours boo amee sa malade it tamit nga di ko jàppal, lu am solo la. Waaw, mënul sax waaye yow moo nekk ak moom nga di ko jàppal. Incha allah, macha allah, macha allah, ci nekk ci yiw kenn xamul nu mu toll. Waaw, loolu tax lu am solo la. Waaw, am nga sa malade di ko jàppal, lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxaat ba tey ci njàpp, annaimu tahir kassaim. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nelaw ànd ak laab, ki nelaw ànd ak laab ànd ak njàpp, nee na kooku dafay mel ni ki ku woor. Waaw, tuyaabay ku woor lañ koy bindal. Waaw,
أبا علماء،
kooku loolu lañ koy bindal. Waaw,
أبا علماء،
socc njàpp ba tey dafa am ay ngëneel yooya bokk na ci booy dugg ca njàpp ma nga ne bismillah. Waaw, bismillahi rahmaani rahim, bismillah. Nga dugg ci njàpp mi, kooku dañ koo sopp. Sopp nañ itamit soccu. Waaw, sopp nañ ci soccu. Waaw, yooyu ci la bokk. Ak raxas bi ngay raxas sa xar kanam bu njëkk, Nga dolli ko ba bu set, kooki tamit sopp nañ ko. Waaw. Néewal ndox ma ci yi ñu sopp ci la bokk, waaye na fekk ne tilimoo nag, na fekk na yaram wi tilimul. Waaye yaram woo xamante ne dafa tilima tilim ba pare nga néewal ndox ma, nga xam ne boo jàppee doo set, kooku moom kenn waxu ko. Waaw. Nga commencé ci njaal benn bopp bi ci la bokk, ak jël ndox bi def ko ci cër yi. Waaw, nga xam ne bu fa jaaree dana set wecc. Waaw, jiital ndeyjoor teg ci càmmooñ, nga xàlli baaraami tànk yaag baaraami loxo yaag yépp, yooyu yépp ci la bokk. Waaw, ci ñu sopp ci la bokk. Waaw. Ak sikkim boo xamante ne maanaa dafa sëq, nga def ci ndox xàlli ko moom ba ndox ma mën a àgg ca biir der ba, kooku it sopp nañ ko. Waaw, yooyu daal sopp nañ ko, nga di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax ci sa wàllu njàpp. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la man tawadda ala tuhuri kutiba lahu asru xasanaat. Waaw, dem nga ba yàgg sax yaa ngi laab sax, waaye dem nga jàppaat rek ngir beesalaat. Dang ca am, daañ la ca bindal 10 tuyaaba. Waaw, wala lu ko ëpp suñu boroom tabaraka wa taala fulandil la yooyu. Waaw, waaw. Moo tax yooyu ñu la doon wax ci yi ñu sopp ci la bokk, maanaam bokk na ci ngëneelal njàpp, soccu baag raxas gémmiñ ga ba du am xet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne rakaataani bi siwaak xayru min 70 rakaatan bi xayri siwaak. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari rakka yoo xamante ne danga socc sa gémmiñ ba mu set moo gën 70 rakka yoo nga xamante ne bi nga koy julli sa gémmiñ fompoo ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tasawwaku fa inna siwaaka mutahharatun lil fammi mutahharatun lil fammi waaye mardatun li rabbi. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen soccu. Waaw, ndax soccu daal dafay laabal gémmiñ, tey ngërmande la ci suñu borom tabaraka wa taala. Kon nag yooyu yëpp ay ngëneel la te sopp nañ ko. Waaw, balaa nit kee jàpp. Boo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la salaata liman la wudua la. Waaw, la salaata liman la wudua la. Waaw, jàpp mënul baax, maanaam julli mënul baax te àndul ak jàpp. Waaw, waaw, mënul baax te àndul ak jàpp. Waaw, la salaata liman la wudua la, waaye wala wudua liman laa yadkur isma Allahi alayhi. Waaw, waaw, njàpp yi tamit mënul baax lu dul ne yaa ngi cay tudd sa boroom di ko fàttaliku. Waaw, te njàpp dafa bokk ci ponki ngëm Yàlla. Waaw, dafa bokk ci ponki ngëm Yàlla, mooy tax heure boo koy def nanga ko fonk te nga farataal ko, te nga war a te nga jox ko gëddaam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jox ko gëddaam. Waaw, bi ci gën nag mooy booy jàpp nga jublu penku. Waaw, xam ne yow mii da ngay jàpp ngir jëm ci jaamu Yàlla. Waaw, waaw, da ngay jàpp ci jublu penku, waaye booy jàppi tamit nga fonk bu baax a baax a baax li ngay def. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne la Laa yaqbalu llahu salaata ahadikum ida axdasa xatta yatawadda. Waaw, xatta yatawadda. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na du nangul kenn julli koo xamante ne dafa tojle lu dul ne dafa jàpp. Waaw, dafa dem jàppi. Waaw, kon nag ki nga xamante ne amul ngàntal ñàkk bañ a jàpp, na dem jàppi ba sell jëm ci jaamu yàllaam. Waaw, dem jàpp ba sell mu jëm ci ak jaamu yàllaam, ndax njàppkat leer la. Waaw, njàpp leer la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alwuduu nuurun. Waaw, alwuduu nuurun ala nuur. Kon nag nañ leen ko joxaat gëddaam. Waaw, ndax li tax nga nekk fi saa su nekk rek loolu danga cee war a gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaw, li tax nga nekk fi loolu saa su nekk danga cee war a taxaw, war cee góorgóorlu, rawatina wàllu njàpp, ndax njàpp mi moom mooy tax julli gi baax. Waaw, njàpp mi su baaxul julli gi du mën a baax. Waaw, njàpp mi su baaxul julli gi du mën a baax. Kon nag faaw war nga cee góorgóorlu bu baax a baax ba foo ca toll nga xam ne fii lii nga toll nii, lii de farata la, wante lii tamit de sunna la, lii de su ma ci juumee wala ma fàtte ko, lii laay indi ngir mu baax, lii laa koy remplacer waat, bu ma bàyyee farata lii moo ma cay war, bu ma bàyyee sunna lii moo ma cay war, ngëneel yi bu ma ko indiwul yi tamit lii la, lii moo ma cay war. Bu ko defee yooyu yëpp bum benn bum ci man di doon rek nga fonk ko, góor-góorlu ci, def ci sa yitte, def ci sa farlu. Waaw, góor-góorlu ci, def ci sa yitte, def ci sa farlu. Waaw, ndax kuy wut Yàlla saa su nekk danga war a ànd cawarteg jaamu Yàlla. Waaw, danga war a ànd cawarteg jaamu Yàlla, wante di jaamu Yàlla ba pare tàyyeel boobu kenn waxu ko. Waaw, boobu kenn waxu ko. Ab jullit saa su nekk rek dafa war a ànd ak cawarte ak jaamu Yàlla. Waaw, dafa war a ànd ak cawarte ak jaamu Yàlla. Kon nag njàppa goog ak yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura dina, defal ñu sutura alaxira, musal ñu ci seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nuy ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.